Di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama teg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.
Waaye nuyu naa leen baax, di leen ziar. Fi ñu commencé information yi rek mooy que ni fële si Liban, waa Hezbollah ñoom dañ déclaré que ni actuellement ni ñoom pare nañu pour riposte boo xamante ni États-Unis def na ko si ñoom. Def na ko si ñoom, neen pare nañu pour lépp, maanaam bu leen américain laale base, maanaam base kii yi nekk si base américain yi nekk biir Moyen-Orient bi, neen ñoom pare nañ pour riposter nu mu gënee métti. Waaw, te ko ku ne maanaam pour fàttali que ni États-Unis dañu rey seen trois soldats si Moyen-Orient bi, te ki def loolu mooy que ni allié wu Iran yi ñoo def loolu. Te ku nekk Hezbollah xam na ne Hezbollah si la bokk, aussi tamit Houthi yi si lañu bokk. Ba tax na daal nee na ñoom ñoo ngi xaar, ñoo ngi préparé éventuellement pour escalade, maanaam pour def, maanaam États-Unis bu defee benn réponse rek, ñoom pare nañ pour def escalade boo xamante ni daal kenn du xam fu mu yem. Moom ñoom waa Hezbollah loolu lañ déclaré ñoom. Waaw, ba tey bokk na si information yi, Ukraine nen nu dafa maanaam semaine bi perte na 800, maanaam jeudi bi la wax lan wax ni perte na 805 soldats si jeudi bi nu jeudi bi jeudi tay bi. Ministre bi yor wàllu défense bu Russie moom moo déclaré loolu. Nee na ennemi, nee na waa Ukraine ñoom def nañu 17 attaques, ne 17 attaques yëpp ñoom waa Russie repoussé nañ ko. Nee na troupe Russie yi ñoom frappé nañu effectifu équipement militaire yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Ukraine, toll si 137 zones. Nee na 137 zones yooyu yëpp waa Russie frappé nañ fa ay missile, ay drone, affaire yooyu daal. Mais ba tax na daal nee na moins de 105 soldats dee nañ si, maanaam rey na leen. Nee na cinq chars yàq nañ leen, mooy bilan bi quoi. 12 blindés yàq nañ leen, ne 21 véhicules yàq nañ leen. Aussi tamit aussi 14 obus arrêté nañ ko. Aussi tamit canon automatique, xam naa mooy yu César yi, nee na 11 yàq nañ ko. Aussi tamit nee na 38 drone yàq nañ ko. Nee na station radar 5 yàq nañ ko. Nee na trois dépôts munitions yàq nañ ko. Nee na 37 roquettes armées intercepté nañ ko. Mooy bilan wu tey bu waa Russie. Waaw, ba tey bokk na si information yi mooy waa Union européenne ñoom dañu commencé di teg pression ak di xupp waa Hongrie pour aide militaire bi nga xamante ni war nañ ko jox Ukraine, waa Hongrie ànd si. Ba tax na ñoom li ñu teg ci programme mooy que ni financement bi nga xamante Union européenne mi ngi ko doon jox waa Hongrie, Union européenne neen ñoom dañu li ñu bëgg mooy que ni bu fekkee ni Viktor Orban d'accord si financement bi ñu war a jox Ukraine, financement boobu dañ koy bloqué pour dugal Hongrie si kii daal, si crise. Moom lañ déclaré tey jii. Mais nag budget bi neen toll na si plus de 50 millions d'euros pour 2024 ba 2027. Nee na budget boobu lañ bëgg a débloqué actuellement nii. Mais nag Hongrie moom ndaka jekk dafa mujj mas a opposé, ndaxte Hongrie moom ñoom li nu bëgg mooy li nu maam li ñu xam ne chaque instant mooy que ni financement bi ñuy def ni day tax guerre bi gën a yàgg, aussi tamit crise bi di gën a yàgg. Te ndaxte ku nekk xam ne ni crise bi, guerre moom fu mu am rek crise dana fa am. Hongrie moom loolu la teg comme prétexte que ni moo tax daal muy bloqué financement bi nu ba war a jox Ukraine. Waaw, ba tey bokk na si information yi, waa Norvège ñoom dañu jël ndogal ni dañu ay salaam ni dañuy arrêté ressortissant Ukraine ya fa ñëwoon Ñu le gouvernement bi moo yoroon seen dund ak seen lépp, mais léegi nii gouvernement Norvège bi daf ne daf koy arrêté. Aussi tamit beneen bi si topp mooy que ni xam na xanaa kay xanaa dañ bëgg wax ni ah gan dafay jeex. Ba tax na daal ñoom nee nañu actuellement nii daal li ressortissant Ukraine yi fa ñëw dañ leen di jàpp comme yeneen ressortissant yi jógee yeneen réew, maanaam noonu lañ leen di jàppe daal. Ni leen di nii dimbalee ñee daal, bu dimbali dee am ñoom ñëpp lañ boole yemale. Ba tax na dund bi mu leen yore loo nag seeni fi ñu daan fanaan ak affaire ne yooyu yëpp dafay arrêté. Waaw, mais nag ku nekk xam na européen ñoom ni ñuy doxe actuellement nii. Bon, mën nañu wax lool pour xumbal pour Union européenne dindi benn somme jox leen, yaa ma gën a xam. Mais daal gouvernement Norvège moom loolu la déclaré. Waaw, ba tey bokk na ci information yi ne waa bi ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Afrique bi nee na am na 34 pays yoo xam déposé nañu seen pour demander adhésion biir BRICS. Ku nekk xam na ni BRICS temps yi yokku woon na ci début 2024 bi, mais actuellement nii nee na am na yeneen 34 pays yoo xamante ni déclaré nañ pour adhésion biir BRICS. Waaw, ba tax na ministère, comme ni ma ko waxee léegi, bi yor wàllu affaires étrangères bu kii moom bu Afrique Sud moom moo déclaré bi mu def conférence de presse moom Pador noté ni premier minute, premier mois, ma nee na weer bii nii, weer premier mois bi, président Russie liggéey na si dossier, liggéey na si pour ñi nga xamante ñoo bëgg dugg biir BRICS. Waaw, ba tax na daal ku nekk xam na ne temps yi moom BRICS moom moo yor buzz bi quoi. Bara na pays yoo xamante ñoo ngi laaj pour dugg biir BRICS. Tax na nag nee na loolu boo amee day tax seen monnaie nationale bi dafay gën a yaatu, ndaxte nee na ñoom li ñu bëgg mooy que ni defar benn monnaie boo xamante ni ñoom ñëpp ñoo koy bokk, ñoom waa BRICS. Waaw, ba tey bokk na ci information yi, nee na tension mi ngi gën a yéeg ci diggante européen, dirigeant européen yi ak baykat yi nekk biir Europe, ndaxte ku nekk xam ne baykat yi nekk biir Europe nekkul ni France kese la, mais dëkk yu bëre yu mel ne Allemagne, surtout Allemagne moom moo si njëkk a fees quoi. Waaw, Allemagne moom moo si njëkk a fees, mais Paris moom fan yi tàng na trop, tàng na trop ba gars yi demoon nañ ba watu côté Élysée. Waaw, ba tax na daal bel tey dirigeant européen bi ñu dajee Belgique pour xool nan naka la ni def ba dindi benn somme bu tollu 50 milliards d'euros pour dimbalee ko Ukraine ci 4 prochaines années, 4 prochaines années. Léegi dajaloo boobu ban koy def si la baykat yi ñëw foofu yëngal taal foofu yëpp. Neenu monument bi nga xamante ni moo nekkoon si watu parlement bu Union européenne, ñoom baykat yi dañ ko démonter sànni fële. Monument bi moo tëdd noonu. Monument bi nag nee na ki ko moom, maanaam kim ko kii John Cockerill la, John Cockerill la moom la tudd quoi. Monument bi maanaam dañ koy yett mu nekk John Cockerill. Xam naa nekk na koo xamante ni daal dafa joué si Europe. Lu tax ñu def ko fa, lu tax ñu def ko genre monument, def ko si kanamu parlement. Mais daal baykat yi ñoom ba ñëwee foofu yëpp dañ ko taal, démonter monument bi sànni fële. D'ailleurs sax kii commencé na di moom Macron déjà am na benn annonce bu mu def. Déjà Macron am na benn annonce bu mu def ni il fallait que douane yi ñu yëkkati ko, maanaam ñu yëkkati ko pour baykat yi mën a am dara si li ñuy bay, ndaxte ñoom loolu bokk na si les met, ndax neen dañuy bay ba pare duñ si gis seen bopp. En tout cas proposition boobu daal moom la Macron def moom ni douane yi yaa xam kiiw douane yi ni teg baykat yi ñu teggi ko quoi, ndaxte ñoom baykat yi bokk na si li ñuy xeex tamit mooy céréale Ukraine bi fi biy dugg biir Europe ak yeneen. Nee na yooyu yëpp da leen di sonal. Ba tey si xibaar yi foofu si Belgique, dirigeant Union européenne nee nañu ñoom bi ñu nee nañu bi ñu dajee pour waxtaan si somme bi nga xamante ni war nañ ko dimbale Ukraine, Nee na sommet bi nga xamante moom la daal pour créer benn fonds boo xamante ni dinañ ko mën a dimbale Ukraine. Léegi président bu Conseil européen bi di Michel, moom dafa déclaré ni congrès bi maanaam waxuñu ni maanaam daal maanaam d'accord gunu carrément, d'accord gunu carrément, mais daal nee na question bi mooy que ni dañuy créer benn fonds boo xamante ni daal dina toll si 20 milliards d'euros pour 4 ans, pour 4 ans. Nee na loolu fonds boobu dinañ ko li maanaam fonds boobu daal dinañ ñoom waa Europe dinañ si waxtaan ba yëkkati ko pour jébbal ko waa Ukraine si quatre, maanaam d'ici mars, d'ici mois de mars. Xam naa balaa mois de mars de, Yàlla bu waa Ukraine jeex. Ba tey bokk na si information yi, nee na Iran dafa commencé di defaraat yeneen quatre centrales nucléaires supplémentaires si côté sud bi quoi. Ba tax neen quatre centrales nucléaires yooyu dana total 5000 mégawatts, 5000 mégawatts. Ku nekk xam na ni nucléaire moom boo ko xasee ba am nañ ba rek, am na ñoo xamante ni dañ si produit courant, mais aussi tamit si la ñuy defaraale yenn uranium bi bu yokkoo ba àgg ay 80 wala 90 %, mooy que ni mën nañ si defar ay bombe atomique. Ba tax na Iran moom mi ngi defaraat yeneen quatre yoo xamante ni mi ngi nekk si côté sud Iran bi. Ba tey bokk na si information yi, haut commandement bu ONU bi yor wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, moom dafa ni soldaaru Russie ak waa Mali dañu def scandale, dañu ndaxte neen dañu exécuté moins de 25 personnes, maanaam dañu rey plus de 25 personnes, dañ leen rey ñoom armée malien bi ak allié étranger yi di Wagner yi. Nee na ñoom ñoo leen rey. Nee nag loolu mi ngi am le 26 janvier bii nii passé, 26 janvier, le 26 bii passé, nee na si la loolu am. Te nee na loolu àq ak yelleefu doomu aadama da koy tere daal. Yaakaar naa bu ngeen demoon Israël de, yaakaar naa ne am ngeen liggéey bu kii, am ngeen liggéey boo xamante ni daal mi ngi biir Israël bare ba dee doy na leen sëkk. Waaw, ba tey bokk na si information yi, moom John Kirby dafa déclaré ni financement wu Union européenne bi nga xamante ni moo jëm Ukraine mënul remplacer aide américain, maanaam dimbali bi nga xamante ni États-Unis mi ngi ko doon dimbali Ukraine. Nee na Union européenne li ni maanaam dimbali bi ñu koy dimbali nii mënu ko remplacer. Moom la déclaré, moom John Kirby, secrétaire bi yoru bu Conseil sécurité bu national bu Maison Blanche, moom moo déclaré loolu. Moom moo déclaré ba tax na daal, ah, waaye tamit neex na gëm quoi, ndaxte ñoom ay 60 millions de dollars lañ doon wax ni moom lañ war a jébbal Ukraine, moom la war a jébbal Ukraine. Ñi ñoom ñoo ngi toll ci ay 20 millions de euros ak kenn xamul. Ba tey bokk na seen information yi, armée nigérien bi nee nañ dañu annoncé ni mercredi bi passé rey nañu plus de quinzaine de terroristes, rey na leen. Aussi tamit nee na ak kan ak ñu ba plusieurs autour, maanaam ñeneen ñu ak ñeneen ñoo xamante ni ay complices lañu woon, maanaam daal ñooñu ñoom ak terroristes yi ñoo doon liggéey. Nee na ñooñu tamit rey na leen. Aussi tamit nangu nañ si ñoom ay matériel yu am important ak matériel logistique. Nee na loolu mi ngi am bi si opération bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon def depuis le 26 lañ ko commencé di le 26 2024 si lañu commencé def opération bi si département Téra ak région bu Tillabéri. Média locaux yu Niger yi nag ñoom ñoo déclaré loolu. Parce que ku nekk xam ne Niger moom fan yi moom dafa nekk fii, terroristes yi dañ leen commencé di sonal daal, ndax fan yii rek Am na ay terroristes yu duggoon si benn village, plus de 50 xam nga 100 moto, te ku nekk ma fàtte lim bi quoi, mais daal ku nekk am na ku mu toggoo quoi, maanaam moto bu nekk deux personnes ñoo si nekk. Ban fa ñëwee rey nañ fa ñu bëree bëri bëree bëri. Xam naa nag c'est gars yi commencé def opération bi. Ba tey bokk na si information yi, neenu Chine officiel nangu na Afghanistan, maanaam waa Afghanistan am ambassade biir Chine. Nee nañ Chine mooy premier pays boo xamante ni nangu na ambassadeur taliban yi comme représentant wu légitime bu Afghanistan. Ku nekk xam ne Afghanistan moom taliban yi ñoom ñoo fa teg tànk actuellement nii. Mais nag taliban yi, américains yi ñoom li leen jàppe woon mooy terroriste. Ba tax na daal actuellement nii taliban yi ñoo ngi leen di commencé di reconnaître si adduna bi. Ba tax na daal moom moo leen njëkk a jox, moom moo leen njëkk a nangul comme ambassadeur légitime bu Afghanistan. Waaw, bu ngeen fàttali ko ay jamono Corée du Nord ak Corée du Sud amoon na si, boo nangulee kii doo nangul kee, ndax maanaam daal fekkee da nga d'accord ni Corée du Nord moom moo existe, waa Corée du Sud dañuy dakkal jëflante bi ñu doon jëflante ak yow. Bu dee Corée du Sud nga jëflanteel, waa Corée du Nord dakkal jëflante gi ñu doon jëflante ak yow. Mais biir Afghanistan nag taliban yi noonu la demee. Ku nekk xam ne taliban yi ñoom ñu jàmbaar lañ si wàllu xeex, ndaxte ñoo tenir américain yi ba américain yi mujj daw. Ba tey bokk na si information yi, moom ministère bi britannique bi de la défense Grant Shapps moom nee nu daje na ak chef de Pentagone bi di Lloyd Austin. Nee nañu waxtaan nañ si sujet yu bëri, surtout dimbali bi ñu war a dimbali Ukraine ak réunion OTAN bi nga xamante war na am si kii yi di si weer yi di ñëw, ak augmentation wu groupe militaire yi tamit wax nañ si. Aussi tamit nee na aussi tamit wax nañ si force américain yi nga xamante ni ñoo nekk si Moyen-Orient bi. Waaw, wax na maanaam nee na daal waxtaan nañ si allié Iran yi nga xamante ñoo nekk si Moyen-Orient bi di attaquer base américain yi. Aussi tamit nee nañ waxtaan nañ si troupe Houthi yi nga xamante ni ñoo nekk si mer Rouge bi, di maanaam daal di attaquer bateau yeeg yooyu. Aussi tamit naan dimbali bi nga xamante ni aide humanitaire bi ñu war a def biir Gaza tamit neen waxtaan nañ si. Waaye aide humanitaire boobu de moom da ngeen di rafetal seen discours rek pour ñenn ñi bañ a mer. Waaye loolu moom da ngeen koy wax noonu rek, mais du ngeen ko mës a pratiquer. Ay aide humanitaire, aide humanitaire boo xamante ni du mas a am, ba pare ngeen di jël seeni arme rek di ko jox Israël muy rajaxe chaque jour. Billaay man daal incha Allah dana jeex. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom Maria Zakharova moom dafa déclaré que ni information yi nga xamante ni moo concerné limogeage bi nga xamante ni def nañ ko commandant bu chef force armée bu Ukraine, ñu naan ko Valéry Zaluzhny. Nee na loolu dafay tegtal rek que ni régime Kiev bi actuellement nii dañ nekk si problème bu rëy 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 rëy. Moom la déclaré moom Maria Zakharova, moom mooy yor porte parole bu président bu Russie. Moom loolu la déclaré. En tout cas Zaluzhny moom, comme déjà Maria Zakharova dem na ba wax si rek, kon nga xam ne loolu lu am la, kon nga xam ne limogeage boobu daal lu am la. Bare na nag média yu ko doon démentir rek yooyu. Ba tey bokk na ci information yi, waa Chine ñoom dañuy continuer di soutenir, di jàppale waa Russie ci question Ukraine bi. Nee na malgré que pression bi nga xamante ni États-Unis mi ngi leen koy teg ak Union européenne. Moom la déclaré moom chef de ministre chinois de la défense.
Loolu nee na loolu nag mi ngi ko doon wax bi ñuy def entre bi ñuy def vidéo conférence si la seen congrès Dongshun bi, si la wax lu mel noonu. Nee daal nee na ñoom ñoo ngi dinañ continuer di jàppale Russie malgré que Union européenne ak waa États-Unis ñoo leen di teg pression et tout. Moom daal su wax na ni Pékin du mas a bàyyi di jàppale politique coopération russo-chinoise bi. Nee na waa Chine duñ ko mas a bàyyi. Waaw, ndaxte ñoom xam nañ loolu que ni doo mbooloo mooy doole. Bu dee yow kese rek pour ñu faagaagal la moom dafay yomb. Waaw, États-Unis mii di lappi lappi, bu doon moom kese moom kese rek, li mu bëgg si àdduna bi du ko am. Looloo tax mu créé ay OTAN wak yu ay yu kenn xamul daal. Moom chef de opposition bu Israël ñu naan ko Yair Lapid, moom dafa déclaré ni alliance bi nga xamante moom Russie ak Ukraine, nee na di lié ak Hamas, maanaam nee na loolu du ko mas a nee ñoom duñ ko mas a baal waa Russie ak waa Iran. Nee na loolu duñ ko mas a baal, du leen ko mas a baal, ñoom waa Israël duñ ko mas a baal waa Russie. Ba tax na nee na interview ba mi ngi ko doon def benn journal israélien naka Vesti moo ko publier le 30 janvier bi passe. Mu ni il est clair, maanaam nee na leer na ni Russie soxlawul Iran. Nee na Russie soxlawul Iran si benn côté. Moom la déclaré moom Lapid. Ba tax na moom ancien premier ministre bi bu Israël nee na actuellement nekk actuellement chef de opposition bu Israël, mais Russie dafa engagé benn guerre boo xamante ni mook Ukraine la, di dépendre si fourniture arme iranien. Maanaam daal soxlawul dara si Iran lu dul daal comme Iran ni mu koy jox si ay arme, looloo tax mu allié ak moom. Mais nee na Russie daal soxlawul woon, masul daaw ay jamono soxlawul woon Iran daal. Xëy na nag léegi bi mu duggee si guerre moo tax mu soxla la. Xanaa lépp moom xam naa leen di jéem a jaxase yooyu, waaye daal ku nekk xam na ni actuellement nii moom diggante boobu moom, surtout États-Unis xeex nañ ko ba taay ak européen pour mu bañ a tax, mais nekk na diggante boo xamante moom saye. Fi ñu koy jeexalee rek mooy que ni diplomate su européen bii di Josep Borrell moom dafa déclaré ni actuellement nii waa Ukraine ñoom liñ leen diggoon moitié bi rek lañu amagum, ndaxte neen ñoo ngi leen diggoon 1 million de obus si mois de mars bi, mois de mars 2024, mais actuellement nii sore nañ pour am seen objectif, ñoom waa Union européenne. Moom la déclaré, moom la wax moom Josep Borrell. Nee na actuellement nii moom chef de diplomatie européen bi lu mu wax neen heure bi actuellement nii ñoo ngi am 300 000, 300 000 la ñu amagum. Nee na d'ici mars bëgg nañu mu yokk, bëgg nañ mu gën a yokk, bëgg nañ mu gën a yokk fii ba toll si 554 000 obus artillerie. Waaw, ba tax na daal nee nañu normalement actuellement nii daal ñoo ngi amagum lu dul 52 % seen objectif, mais li nu bëgg ni moom la ñuy jox Ukraine actuellement nii antoogul. Moom la Josep Borrell la. Xam naa nag foofu laa leen di tàggoo ba suba, di leen wax ne jàmm ak jàmm, nañu Yàlla sàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.
Gaay di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama tegg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.